Gueye Jamra. Tey ñu demoon ba sax la police nationale bëgg a mettre à sa disposition benn dispositif sécuritaire. Tey le premier ministre Ousmane Sonko daal di addu jëmale ci loolu, xamal ka ni sax moomee moo interdire intervention boobu noonu nga xam ne bëggoon nañu ko def pour yokk sécurité ak Mame Matar Gueye Jamra, ndax nee na amul benn yoon droit taxaw di wax ci liste yeeg naan yor naa diw ak nangam nangam sans preuve. Mu mel ni li nga dossier bi, neuvième point bi daf ko concerné moom Mame Matar.
Il le concerne directement même. Il concerne encore ceux qui sont à l'étranger. Le gars là, comment il s'appelle? Le gars boo xam amoon na benn giwin bu mu xam ba tudd turam.
Ñu nekk ci bitim réew.
Non, fii la nekk Sénégal, booy boobu ne di wër di fen rek.
Xaw ma sax.
Waaye mu ngi am benn télé bu mu nekk nii de, tëjoon nañu ko fi kaso saa su moom tëj ko ci ay fen. Xaw ma comment il s'appelle ak war naa ko turam fi korop fii. Jekk ba si yàgg rek. Ne diw góor jigéen la wala diw giwin la, tudd turu nit. Comprendre nga? Loolu dénonciation calomnieuse la, loolu yoon dala ciy daan. Léegi Imam Matar. Moo ko sana li bi di fen rek. Mu ne lu ko naqari Sonko ko teg, Sonko lu la teg.
Bon, nee na apparemment Sonko daf ko
Déedéet, man fii laa tokkoon ne wax sécurité.
daf ko Offensé.
Non, déedéet, moom moo offensé boppam. Moom nee na yor na liste bi. Waaw, mais imam, nous sommes dans une république ou bien nous sommes dans une rue publique? Nous sommes dans une république quand même. Te moom mii di wax, doomam bu jigéen accusé woon nañ ko fi naan day jaay boppam. Accusé woon nañ ko fi de, waaw, tafoon ko. Xaw ma dëgg la, xaw ma dëgg. Comprendre nga? Kon boo yoree ay preuve, man su ma yoree ay preuve ci malversation, dama koy yóbbul justice. Su ma yoree ay preuve ci liste, moom mu ngi wax ni yor na liste góor jigéen yi de. Waaye léegi tey bu fekkee da ngaa yor liste góor jigéen, yóbbu ko ministre de l'intérieur. Demal ci ministère ci suuf, nga ne ministre de l'intérieur, liste bi ñëpp ay góor jigéen la, seen numéro yaa ngi nii.
Nee na ko autant de Macky Sall defoon na ko.
Waaw, mais est-ce que def na ko ñun? Ñun duñu Macky Sall, ñun duñu Ablaye Wade, ñun duñu Senghor, duñu Abdou Diouf, ñun duñu Macky Sall. Loi bi 65 lañ ko fi teg, tey ñu ngi koy doog a laalaat. Kon que ñun duñu ñoom. Suñ premier ministre nee na man maa ko porté. Boo amee ay preuve nit ñi ay góor jigéen lañ, te nga am ci ay preuve yi leen yóbbul lal ministre de l'intérieur, ndax ministre de l'intérieur liste baa ñi ay góor jigéen lañ. Boo ci defee xayrum, boo ci deful xayrum. Waa léegi yaa nga waxoon yor nga liste bi, sa avocat ngay xaar mu ñibbi si nga publier liste bi. Ana liste bi? Ana liste bi?
Te est-ce que bu publier woon liste bi, ay jafe-jafe mënu ko cee am?
Mais mën na ko cee fekk. Ay turu jàmbur la publier. Yow, état ak say structure, état moo war a def loolu. État moo war a dem jàpp liste bu état bu jotee liste bi, kenn ku ñu ne état moo dem ne la coppet indi. Jàpp la. État li muy def nii. Est-ce que xam nga ne bii yoon nii Sonko wax na ko tey, def na gars yi am benn lobby bu def communiqué démb. Dégg nga seen communiqué bi?
ONG bi.
Am na benn lobby bu def communiqué di menacer état bu Sénégal.
Di xam ne war nañoo mën a génne ñi nga xamante
Lobby boobu nee na nañ génne góor jigéen ñi, ñu dem seen yoon. Mais lobby, monsieur lobby, mënuñu génne góor jigéen parce que Sénégal dafa punir góor jigéen yi. Comprendre nga? Kon Mame Matar, yow fekkee da ngaa yor liste, demal ci ministre de l'intérieur nga ko même ministre, liste baa ngi nii. Comprendre nga?
Oui.
Yow bul mettre sa vie en danger. Jëlal liste bi. Bu doon ku wax ci waxi góor jigéen, ñu jox la liste, ñu jox la garde corps. Nday asu dañ ko jox garde corps de.
Ah oui.
Man dañ ma jox garde corps de.
Ah oui.
Ñoom Nino, ñoom kii ndudu, ñoom Vito Gueye. Ñoom ñëpp lañ jox garde corps ko.
Mais yéen yoroo leen liste, Mame Matar daa yor liste.
Waaye léegi Mame Matar yorul liste. Moom Mame Matar, liste bi mu yor, même bi yor liste bi mu yor fiable. Te ci kaw liste boobu mu wax ne yor na ko, dafa aggraver situation bi, parce que am na ay nit yu ma gis à l'étranger ñu génn def seen liste bopp, di woo ay nit di leen intimider, naa ne ay góor jigéen Je l'ai vu.
Si.
Et loolu, ça ne se fait pas.
Non.
Mame Matar, boo yoree liste, yóbbul ko yoon.
Waaw, mais waaw.
Waaw.
Loo dikk ci premier ministre Ousmane Sonko, ma terminé foofu noonu laataa maa ñëw ci Massaer, ci kàddu yi nga xamante ne wax na ko jëmale ko ci seen bulletin de santé yi nga xamante ne ñu ngi koy publier di ko rendre public. Ñu naan diw dafa sida, diw dafa
Loolu dinaa ci wax bu précis nag, bu clair, mais dama ne. Mame Matar bu yoree liste, na ko yóbbul justice. Te tey dégg naa wax tey moom ñoom Vito Gaye, sama boy yooyu, ñoom Vito. Nee na musul wax day publier liste bi. Mais booy génnee ma texte Mame Matar Gueye bi. Mame Matar ci boppam waxoon na ne yor na liste bi, joxoon na avocat am lay xaar publier liste bi.
Avocat am lay xaar mu ñëw.
Léegi nee na moom musul wax ne daa yor liste.
Nee na benn ci avocat yi moom moo voyagé, moom lay xaar mu ñëw.
Léegi yow boo ne da ngaa yor liste góor jigéen yi te da koy publier. Mais devoir police la mu doon sécurité. Mais boo demee ba ci biir xam ne yoroo Papa Ndiaye, Da ngay intimider, da ngay dóor marto. Ñoom ay yëpp ay organisation lañ yor. Organisation yi, man du ma leen miimal dara.
Organisation bi mel ni Mame Matar Gueye.
Seen organisation yi, du ma leen miimal dara. Moom Matar, nu mu def ba intercepter liste góor jigéen yi?
Nee na leen dañ ko da koo jot par mail.
Waaw, nu mu def ba jot ko? Sa mail lu mu doon def foofu faal mailu Jamra, lu mu doon def sa góor jigéen yi?
Seen poste baa ngi.
Mu ne liste des góor jigéen. Monsieur Seydou Diagne, l'un des avocats de Jamra, vient de me joindre depuis Paris pour nous demander d'attendre son retour de voyage avant. Ramène-moi ça. Avant
de publier les listes.
Il n'a qu'à me ramener ça, frère. Affaire bi.
Ci régie, xam naa régie bu dee ñu ngi ñuy bàyyi xel, ñu indiwaat texte bi nga xamante ni Mame Matar Gueye Jamra wala waa ONG Jamra publier woon nañ ko depuis semaine passée pour xamal que askanu Sénégal que ni li ñuy xaar mooy seen retour benn ci ay seeni avocat ngir mën a publier liste bi. En le temps régie di ko lijjanti, Capo di kàttan.
Waaw, ñoom nee na avocat la doon xaar pour mën a publier liste bi. Kon kay yor nga liste bi. Avocat nga doon xaar pour publier liste bi, kon kay yow personnellement yor nga liste bi. Voilà.
Waaw.
Bu dee avocat nga doon xaar publier liste bi, Mame Matar, yor nga liste bi. Léegi liste bi lan soxla ñun? Joxal ba joxal kii nu tudd maître Bamba Cissé liste bi. Bamba Cissé mën naa lijjanti liste bi.
Mais nga ñëwoon ma ci seen bulletin de santé yi.
Mu ngi nii, mu ne Jamra réaffirme son engagement, son soutien sans réserve au commandant de brigade de la gendarmerie de Kër Massar. Loolu lu ko fi indi? Wala yow da ngaa yaakaar ni li Sonko waxtee dafa retirer sa sécurité? Il a raison bu retirer sa sécurité. Mu ngi nii, mu ne publier la liste de 650 góor jigéen comme Jamra l'avait fait en 1985 avec monsieur Babacar Niang pour la liste des 25 francs-maçons. 1985 boobu man ci laa juddu. Te publier liste 25 francs-maçons ya. Waaye léegi d'accord nañ, léegi liste 650 góor jigéen yor nga ko, yoroo ko? Boo ko yoree bul ko publier, boo ko yoree jox ko yoon mu publier ko. Parce que Mame Matar, yow ban la bàyyee nga ne ngay jéem publier liste, kon ku mu neex nekk Europe, nekk fu ko neex, bañ nit tudd turu nit ci góor jigéen ñi, publier ko, yàq deram, yàq àddunaam, yàq deram, yàq àddunaam. Comme na nga gis naa ko tey mu bind, mu ne day réaffirmer son soutien à la gendarmerie nationale. Waaw, mais xamul ni le colonel la bi nekk Kër Massar, son haut composant de la gendarmerie général bi moo ne ko xeexal wàllum góor jigéen, dossier bi na nga ci taq rip ko koo jàpp ci wàllum góor jigéen te da nga démantelé ñëpp. Police wax ay élément am, Seydou Nour wax ay élément am, moom ko le haut commandant de la gendarmerie digal commandant de la gendarmerie bi, daan ne ko, daan colonel daan ne ko képp koo xam ne góor jigéen la ci Sénégal, jàpp ko indi ko. Waaye yow Mame Matar, looy réaffirmer sa soutien ci commandant boobu? Commandant baa ngi def li, colonel baa ngi def liggéeyam te loolu lañ ko sant. Kon loolu affaire frustré la. Léegi mu ne
Nga terminer foofu, Capo.
Mu ne.
Waaw.
Te li mu wax dafa grave. Mame Matar nee na Jamra réaffirme son soutien sans réserve au brave commandant de la brigade de la gendarmerie de Keur Massar et son incorruptible procureur. Incorruptible procureur. Kan moo ñeme korom procureur ci affaire góor jigéen? Ñun ñu indi loi bi nañ ko doon ay procureur. Ñun li mu wax ni ko war a woo sax laaj ko moom.
Premier ministre Ousmane Sonko xamal ka ni xamal na ne ñoom duñ sax ko ñoo xamante ne dañuy nangu ñu leen di woo fii wala ci bitim réew pour ay intervention.
Waaye déggoo li ma la wax, ñun bu nu nangu woon loolu, affaire bi dañ koy nëpp nëppal na ko Macky Sall nëpp nëppale woon. Ay incorruptible procureur Saliou Dicko mooy lan? Ñun ban procureur lañ bëgg corrompre ñun? Ah, qu'Allah les préserve jusqu'à démantèlement total du lobby de tous les LGBT. Mu ne fii kenn du fi toléré góor jigéen. Loolu mooy lan? Dëkku Baye Niass, dëkku Maam Maodo, dëkku Maam Limaamu Laay, fii kenn du fi toléré góor jigéen. Loolu mu jaax de. Ñun ñi ñuy jiñ toléré góor jigéen, ñun voté nañ loi boo xam te nii, Mame Matar, boo amee mbokk bu ci bokk, xamal ni di 15 ans lañ koy ñaf ci kaso bi de, wala 10 ans. Kon ñun nan lañu toléré góor jigéen? Kon li mu wax ni c'est absurde. Mënuñu ko jël di ko jox sécurité boo xamante ni Sénégalais yi ñoo koy fay. Nga yor liste, kenn publié wul liste, jël ko, jëlee liste bi nga jox ko justice bi, wala nga jox ko procureur de la République, wala nga jox ministre de l'Intérieur, ñoom ñu jàpp ñi war a jàpp indi leen. Yaa ngi wax ci bulletin bi, il a raison.
Seen bulletin de santé.
Mais Sonko, il a raison de. Moo tax la gars là, les gars là qui sont en train de publier les bulletins de santé des gens là, mais dañ lay war a woo laaj leen fa ñu ko jëlee. Bi ñu toogee ñun dañu wax ne PV d'audition sax amutu droit di génn ci mbedd mi.
Mais tey boo demee bu la auditionné léegi ñu sax sa PV bi nii la. C'est pas sérieux. Te loolu les journalistes là ñoom mënuñu dem am ko. C'est par la complicité de certains gendarmes, certains policiers yi nga xam ne ñoom ñooy def audition gars yi ñoo leen koy wax. Parce que yow ba lay auditionné fekk woo ko.
Dëgg la.
Ba defee test bi zéro positif, zéro logique, ba defee test positif. Yow journaliste bi fekk woo ko.
Oui.
Ñu def test bi kay ñoo la ko mën a wax. Kon dañoo la ko wax.
Mais nag
Loolu procureur da ca war a dox. Comprendre nga? Tey mënoo jël feebaru jàmbur di ko partager ci mbedd mi, ñun ñëpp waxtaan nañ ci fii. Mais mënoo jël feebaru jàmbur di ko partager. Du ki feebar moo am solo. Mais xoolal doom yi. Est-ce que doom yi xamoon nañ fa ay seen papa góor jigéen la? Est-ce que doom yi xamoon nañ seen papa yi góor jigéen la? Exemple tey nga ne diw góor jigéen la.
Mais Capo, est-ce que tey situation yi bokk na, ndax situation bi nii mbiri santé publique la?
Waaw, mbiru santé publique.
Waaw.
Doom ji moom bàyyi bi mu nekk góor jigéen ba am sida, doom ji lu ci yoonam?
Mais concerne doom ji, papa ji lañ wax.
Léegi day concerne doom ji parce que bu demee école dana ko sa papa sida am sida, est-ce que yow amoo sida? Noonu lay demee te noonu la commencé demee nii. Parce que am na ko tuuti kan njëkk a tuddee Pape Cheikh Diallo. Ay doom, ils sont fatigués. Non, dañoo fatigué instant bi ci àdduna. Te lu ne mën a cee xewaa doom yooyu. Lu ne mën a leen dal. Lu ne mën a leen dal. Papa ji moom fautif. Comprendre nga baax la? Ci kaw papa ji ni mu fautifé, léegi doom yi am nañ problème ñoom it de. Parce que fu mu dem ñu xoolee kii doomu diw la, sa papa daa sida, est-ce que moom sida wul? Est-ce que moom sida wul la booy di wax? Booy, est-ce que ñu ngi jàngi? Et puis ñoom seen yoon newu ci de. Wax dëgg neex Yàlla nag, ñoom seen yoon nekku ci. Wala seen yoon nekk ci, Lamine?
Non, non.
Ah?
Non, non.
Yow mi nekk bàyyi dem def sa looxoor, est-ce que sa doom yoonam da cee ne? Léegi sa doom moom bay dem ci école ba ñu ne wax sa papa daa sida, est-ce que yow sama sida wàllu la ko? Xale boobu det na mën a jàng? Xale boobu conscience am det na mën a tranquille?
Déedéet.
Xale boobu est-ce que mënul def leneen lu raw sax? Est-ce que mënul def leneen lu raw? Kon dossier médical nañ ko préserver. Nit ki mënoo am cancer ngeen ni kii dafa am cancer. Nit ki mënoo am diabète. Te affaire sida bi du question góor jigéen rek ko fi indi de.
Ah bon?
Déedéet.
Ah bon?
Am na ñu am jabar ami doom duñu ay góor jigéen te dañoo sida ci réew mi. Am pagaay.
Waaw.
Am pagaay. Man xam naa fi benn hôpital boo xamante ni boo paree da nga gis ñu sida chaque jour, ñoom fa la ñuy fajoo. Fa la ñuy fajoo chaque jour, hôpital baa ngi fii. Te duñu ay góor jigéen de. Non, non, duñu ay góor jigéen.
Merci.
Comprendre nga?
Waaw.
Kon sida bi yàgg na fi. Mais lu tax mu gën a accéléré ci góor jigéen ñi mooy ñoom fi ñuy sëyee dafa fragile. Ki ngay sëyal ci ginnaaw bu amee góor, bu amee sida, yow boo sëyee moom benn fan da ngay am sida. Benn yoon da ngay am sida. Benn yoon boo sëyee moom da ngay am sida. Mais nag ci kaw sida bi am na garab yu ñu lay jox, yow mën nga bañ a wàll sa jabar de. Est-ce que xam nga loolu? Waaw.
Oui.
Ci sida bi am na garab yu ñu lay jox, mën nga bañ a wàll sa jabar. Yaay ji sida ëmb, am na garab yu ñu lay jox, mën nga bañ a wàll sa doom ji.
Oui.
Du dëgg? Waa kon papa ji sida na, yaay ji sidaawul, wala yaay ji sida na, doom ji sidaawul. Léegi doom bi juddoo lu ci yoonu sida, sidaay baayam ban ka ci taqal?
Jërëjëf Capo.
Naa ko sa baay daa sida.
Jërëjëf.
Sa baay daa sida. Nga war a dem école, 1000 élèves topp la. Sa baay daa sida. Te léegi effet de foule dafa bari. Benn wax bu ndaw ci doomu diw dafa sida, kii papaam dafa sida, xale bi rek gars yi xàmmee ko rek, effet de foule lay doon. Fu mu romb ñu ne ko sa baay daa sida. Est-ce que yow sida woo?
Oui.
Kon nañu protéger sénégalais yi.
Merci.
Nañ ñun protéger wu ñun. Ñu gis xam ne duñu protéger góor jigéen. Duñu protéger loolu. Loolu feebar la boo xam te ni ci àdduna la law. Ci Sénégal la law. Loolu du yoon. Ñi ko def dañ lay war a daan daan yoo xamante ne nii te ñi ko def affaire transmission boobu, buñ génnee ci affaire bi, affaire góor jigéen bi, xam nga bi affaire góor jigéen la. Loi transmission boobu ñu voté woon 2010, transmission volontaire, loi bi ñu voté woon 2010, dañ ko war a voté waat, dañ ko war a durcir. Am na ñoo xamante ni wàll nañ ay junniy nit sida wala ay junniy nit wàllante nañ sida te xamuñu ne ki ñuy sëyal ñoom, muy ku nekk góor di sëy ak ay jigéen, mu ngi leen di wàll ñoom te xamuñu ni, te ñooñu xamuñu ni kii dafa sida.
Merci.
Man gis naa koo xamante ni dañ ko wàll sida gratuitement nii.
Ndeysaan.
Te du la kenn de. Moom xamul lan moo ko wàll.
Est-ce que
Dafa vierge moom. Xamul lan moo ko wàll.
Mën naa am ci ni ñuy watoo.
Xamul lu ko wàll ba tey.
Mën naa am bu dee jigéen la itam, mën naa am ci yeneen i moyens. Parce que dañoo féex ñuy toog di dagg seen i ongle ak.
Xamul lan moo ko wàll ba tey moom. Waaye léegi nit ki dafa sida, da nga yaakaar ne dafa tëdd ak jigéen wala dafa tëdd ak góor ba sida. Mën nga koo indi yeneen gi tangaas.
Nii noonu.
Voilà, sida nag feebar bu bon la. Boo xamante ni dañ ko war a xeex.
Waaw.
Tey benn médecin loolu la ma wax. Mu ne ñi li tax ñu li def lu tax mu grave mu ñun ñu ngi xeex Sida bi yokk bi mu yokk ci réew bi, affaire baa ngi waaj doon wàññeeku. Léegi ñun xeex bi ñuy xeex pour xeex sida.
Am na ñeneen ñu koy
ñii ñu ngi ñuy xeex di fi yokk sida.
Contre.
Kon moo tax peine sida bi dañ ko war a indiwaat, transmission volontaire bi dañ ko war a indiwaat. Képp ko def ñu daan yoo xamante ne.
Jërëjëf Capo. Mu nekkoon intervention caporal Fall ci li premier ministre Ousmane Sonko tey wax ca Assemblée nationale ci loi bi nga xamante ne moom moo ñeel borom ñaari tur yi. Di fàttali rek askanu Sénégal que ni le premier ministre Ousmane Sonko nag tey le 24 février bi jàkkaarloo na ak askanu Sénégal à travers les députés du peuple, ñu daal di taxawoon ci Assemblée nationale, waaye wax ngir question d'actualité yi nga xamante ne premier ministre Ousmane Sonko waroon na koo tontu. Tontu na ci nag, waaye bi nga xamante ni tey moom la Sénégalais yi ñu bëri doon gën a xaar, moom moo ñeel loi bi nga xamante ni moom moo jëm ci borom ñaari tur yi, te premier ministre Ousmane Sonko xamalaat askanuk Sénégal que ni moomee moom moo porté loolee di loi boobu noonu ngir jébbal ko président Assemblée nationale, waaye ngir jébbal ko fële ci Assemblée nationale ngir ñu mën a durcir peine yi. Am na nag ñoo xamante ni nekk.